أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ñu war a tàmbalee suñu tafsiru tey ci suñu borom fi muy wane ni ahlul kitab muy yahud ak nasaraan am na ci ñoo xamante ni ñu baax nañu, waaye am na ci ñoo xamante ni tamit ñu doy waar nañu. Su sawa in nee na déddi yamoo min ahlil kitaab ci ahlul kitaab ummatun mbooloo moo xamante ne qaa'imatun aji taxaw nanu, yatluuna di jàng ayatillaahi aaya Yàlla yi ana allayli ca diggu guddi ga, muy ku mel na Abdullah Ibnu Salaam ak ñu mel na moom. Nee na ñooñ de diggu guddi dañuy jàng aaya Yàlla yi. Ana allayl mooy diggu guddi, mooy waxtu bi nga xamante ni dégg nga ca diggu guddi ñëpp dégg nga nelaw nañu, ñoom heure boobu ni ñuy jóg di naafila. Wahum te ñoom yasjuduuna ñoo ngi sujjoot, ñu ngi jullil Yàlla. Dafa itlaax sujjoot na ma ci dégg nga julli, muy tasmiyatu juz bi ismi kull. Yuminuuna nee na gëm nañu billaahi ci Yàlla wa yawmil aaxir ak bisu penc, wa yaamuruuna ñoo ngi digle bil maaruuf ci njekk, wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu nu sib, wa yusaari'una ñuy gaaw fil xayraati ci yiw yi. Nee na ulaayika yooyu gaameloo yi mina saalixiina bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo yiw de. Nee na ñii ñu tudd ñu yiw nanu, muy ku mel ne Abdullah ibn Salaam, ñi nga xamante ni dañuy yóg guddi gi di naafila, ñoom gëm nañu Yàlla, gëm nañu tamit yowmal xiyaam dana ñoom. Dañuy digle lu baax di tere dégg maam loo xamante ni lu ñu tere la tamit, lu ñu sib la. Def na fa li bayaan naan muqaabala ya'muruna ak yanhawna maarufi an munkar. Nee na wa maa yafaalu lépp loo xam ne def nañ ko nag min xayrin ci yiw, falan yakfuruhu Yàlla du leen ko ñàkk fay, Yàlla dana leen ko fay. Wallahu Yàlla alimun ajo xam la bil muttaqina ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ragal de. Sunu borom ne inna lazina wër naka gaa ñi nga xamante ni kafaru weddi nañu Yàlla, nee na ñooñu lan tuxniya du leen défendre, du leen jariñ anhum ci ñoom amwaaluhum seen alal wala awlaaduhum du jaagi ni seen doom minallahi ci mbugulum Yàlla shay an dara. Nee na gaa ñi nga xamante ni dañoo weddi Yàlla, nee na ñooñu seen alal ak seen doom nee na du leen mën a jariñ dara ci mbugalu Yàlla. Min gi la mu maanaam jar dañ ko xasaf min azabillahi. Léegi nag xam nga arab dañ daan faral di jotee nit ki, da daan faral di jotee benn nga jotee sa bakkan, mën nga ko jotee sa alal ba raw, wala nga jotee ko sa doom ba raw. Loolu moo tax nag sunu boroom tudd ci ñaar yooyu. Mu ni nag ñoom ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, bu ñu dajak Yàlla nee na dégg seen alal ak seen doom du leen fa jëriñ dara. Nee na wa ulaayika yooyu gaa asxaabu neeri ñooy waa safara de, hum ñoom xaaliduna way sax nañu dàkk dëkk fiihaa ca safara sa te duñ fa génn. Yàlla ne masalu maa yunfiquuna misaalu dégg nga maanaam la ñuy dépensé ñoom yéeféer yi nga xamante ni gëmuñu Yàlla di dépensé ak di def lu baax, di tabax ay hôpital, di dimbale nit ñeeg yépp te gëmuñu Yàlla. Nee na dépensé googu ñuy dépensé fi hazihi xayaati dunya, nee na ci maanaam dundu àddina bu jóge jeex bi, nee na dépense boobu kamasali riixi dafa mel na ngelaw, fiiha nekk na ci ngelaw ga sirrun ak tàngoor wala ak sedd gu tar. Asaabat jot na xarsa qawmin te nga mbay nit zalamu yooyu tooñ nañu anfusum seen bopp weddi Yàlla wala ñu mooy Yàlla, fa ahlakathu mu daal di koy alal. Nee na yéeféer yooyu nga xamante ni gëmuñu Yàlla ba pare di def lu baax, di dépenser, di dimbali nit ñi, di faj nit ñeeg yépp te gëmuñu Yàlla, nee na ñooñ li ñuy dépensé dafa mel ne koo xamante ni dafa am toolam rek bay ko ba mu rafet, dem ba yaakaar ne maanaam dégg nga lee mu ñor mu récolté, ngelaw lu tàng ànd ak safara dégg nga jaar fa lakk tool bi yëpp ba mu xam. Nee na loolu mel rek du leen jariñ, muy tashbihu tamsil. Aha, Yàlla ne wa ma zalamahum tooñu leen de allahu Yàlla, walakin li fi nekk de yazlimuuna ñoo tooñ anfusahum seen bopp, ndax ñoom dañoo weddi Yàlla moo tax dégg nga la ñuy def du leen mën a jariñ dara.
Aay bi mi ngi wàcc ci yenn jullit yi bi ñu dëkkaaleeg yenn yahud yi, def leen ay xarit, def leen ay mbokk, ba pare di leen wax seen secret. Yàlla ni leen déedéet de, yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen gaa ñi gëm Yàlla, laa tattaxizu, bu leen jàppee bitaanatan ak biiroo, mooy bu leen jàppee di wax seen secret, min dunikum, walis yéen. Nee na ku bokkut ak yéen, ku mel na dégg nga yahud ak nasaraan ak naafeq yi, bu leen leen dégg nga wax seen secret de, ndax ñoom la yaluunakum, duñu dañ xabbaalan di yàq. Fii xabbaalin la woon ñu nasab ka mansuubun ala nazril xaafidi. Ñoom duñu dañ di yàq de, ndax wëddu ngeeju woon nanu, bëggoon nanu maa anintum taruk lor, bëggoon nanu dégg nga lor gu metti metti dal leen dégg nga yéen jullit yi. Nee na xat badati feeñ na baxdaawu taruk nooneel min afwaahim ci seen gémmiñ ya. Nee na soo leen déggee ñuy wax sax da ngeen xam ni ñii dañ leen noonu. Waaye nag wa maa tux fii la nëbb sudurahum seen dënn ya nag ci nooneel akbar mu ëpp la ñu nëbb dégg ci seen dënn yi te waxu na ko, loolu moom moo ëpp. Nee na xat bayyana leeral na lakum ñeel leen laayaati ay laayam in kuntum deme nekk ngeen taaqiluun di xel. Haa yëgal antum yéen wulaay gaay yi yéen jullit yi, tuhibbunahum bëgg ngeen leen, yéen de bëgg ngeen dégg maanaam yéeféer yi, yahud yi ak nasaraan yi ak naafeq yi, waaye ñoom wala yuhibbunakum buggunu leen de. Wa tuuminuuna gëm ngeen bi kitaabi nee na ca téere ba kullihi lépp. Nee na yéen de gëm ngeen téere yépp, gëm ngeen Tawreet, gëm injil, waaye ñoom gëmunu seen téere. Wa iza laquukum sunu dajeeg yéen ñoom dégg nga yahud ak nasaraan, sunu dajeeg dégg nga jullit yi ak naafeq yi, sunu dajeeg jullit yi, xaalu ñu ni aman naa gëm nanu de. Waaye wa iza xalaw su fekkee jàll nanu dem ci seen xarit ya ak seen mbokk ya, addu ñu mat aleykum ci ñoom anaamila seen baaraam minal xayzi ngir taru mer, ñu matt seen baaraam ngir taru mer nit ñi billaay bu ñu leen jàppee ñu xam de. Loolu arab da koy kinaayale ci koo xam ne dafa mer, nekkul ni dañuy màtt seen baaraam sax, waaye arab day wax ni koo xamante ni dafa mer mer bu jéggi dayo, te nan ah diw de matt na baaraam. Aha, Yàlla ni leen xul waxal ni leen yow yenent bi ni leen muutu dee leen bi xayzikum ci seen mer, dee leen seen ak mer. Inna Allaha naka Yàlla alimun aji xam la bi zaati suduri li nekk ci dënn yi, li nekk ci xol yi, Yàlla xam na ko de. Nee na in tamsaskum su fekkee jot na leen am ngeen xasanatun ak yiw, su yéen jullit yi soo leen amee ak lu baax lu yiw, wala ngeen dem ci xare gañe, wala ngeen am loo xamante ni daal xaalis la wala lu mu mën a doon, ngeen nekk seen bànneex, ñoom de ta su uhum da leen di metti, loolu day metti da ngi nasaraan ak yahudi de. Waaye nag wa in tusibkum su fekkee jot na leen nag sayyi'atun ñaawteef, mooy ngeen dem ci xare yi ñu gañe leen wala dégg ngeen ñàkk, yafraxuna dañuy bég bi haa ci lool, dañuy bég ci lool, kon ñoom baaxunu. Waaye nag wa in tasbiru su fekkee muñ ngeen nag, wa tattaqu te ngeen ragal Yàlla, di bàyyi dégg di méngoog ñoom ak di leen def xarit, ñoom de laa yadurrukum duñ leen mën a lor, kayduhum seen pexe shay an dara duñ leen mënal dara. Inna Allaha naka Yàlla bimaa yaamaluuna lépp li ngeen di jëf rek muxiitun aji peeg la ko, aji xam la ko, te dana leen ko fay. Aaya bi mi ngi ñëw di wax ci ghazwatul Uhud. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a gént benn gént, dafa gént ak nag, gént tamit jaaseem damm, gént tamit di jël loxoom di ko dugal ci mbubu ko. Léegi nag ba mu xëyee toog ba diggu bëccëg, fekk waa Makka boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daje woon na ak ñoom xare Badar, xeex ak ñoom gañe leen. Léegi nag waa Màkk loolu da leen a metti, ñuy lii nu Muhammad def dootuñu ko defaat te daanu jàmbaarloog ñoom. Ñu takk xare daal leen ak takk pour ñëw dal ci kaw Yonent. Yonent nag yëgul, ñoom ñëw nañu di ñëw di ñëw ba ci yàgg saan ba ci yoon bi, Jibril ni ko wàcc ni ko ah gaa yi ñoo ngi ñëw de te fii nu jëm si, dañ leen pare pour attaquer leen.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn woo di muhaajiruna yi ak waa Lansaar pour diisoo ak ñoom, ni leen ah gaa yi de ñoo ngi ñëw, waa Màkka ñoo ngi ñëw, te Abu Sufyaan moo nekk njiitu dégg nga xare bi. Léegi nag damay laaj lan mooy seen xalaat. Man de sama gis-gis moo doon mooy ñu toog fii xaar leen ci dëkk bi, bu ñu ñëwee ñu xeex ak ñoom, xale yi ak dégg nga jigéen ñi yéeg ci kaw montagne yi di leen sànni doj. Loolu daal laa gis. Saxaaba yi fekk ñoom dañuy yàkkamti xeex, bëgg daje ak ñoom, ñu ni ah nan génn daje ak ñoom, nan génn xeex ak ñoom. Abu Sufyaan lu mu baax ñu ngeer ko, nan génn. Fekk boobu Abdullah Ibnu Ubay bun Salul mi nga xam ne moo jiite naafeq yi ak mbooloo ci waa Lansaar ànd na nag Yonent bi ci gis-gis ñu ah nan toog fii rek, bu ñu ñëwee bu ko defee dégg nga maanaam buñ ñu songee tabaarakallaa ñu xeex ak ñoom, jigéen ñeeg dégg nga xale yi di leen sànni xeer. Léegi nag li ëpp ci saxaaba yi la ñu wax mooy nañ génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli jumaa ba pare, ba mu jullee jumaa ba pare daal di dugg ci néegam sol mbubu koŋam daal di génn ni aywa. Mu ne ko yow Yonent bi fàttalikul is jamono ja nga xamante ni xadawte xëy nga min ahlika tukkee sa ñoñ, mooy ba nga génnee ci néegu Aïcha, maanaam war a jógee Madina pour dem Uhud pour xeex ak gaay. Bis boobu tubawwi u yaa ngi wàccee, yaa ngi placé mu'miniina jullit yi maqaayida seen place lil qitaali ñeel xeex. Wax ngeen ni gaay toog leen fii, maanaam bu leen ñëw tànk woowu ma leen. Wallaahu Yàlla de samiun aji dégg la seen wax la ngeen doon wax, alimun aji xam la ko. Ba ñuy dem ba ci yoon bi nag, Abdullah ibn Ubay fekk dégg nga génnoon na ànd ak, xam nga xare bu ñu daan dem dañ ko daan def juróomi parti, dafay am ñaari jiitu, am boo xamante ni dafay nekk ci kanam, am boo xamante ni dafay nekk ci gannaaw, am boo xam ne day nekk ci digg bi. Yenn si digg bi la daan nekk. Kon juróomi xaaj nañ koy def, maanaam day lu ñuy tuddee janaaxaani, ñaari wet ni, am boo xam ne mbooloo moo xam dañuy nekk ci kanam, am ñoo xam dañuy nekk ci gannaaw, am ñoo xam dañuy nekk ci digg bi. Fekk naafiq yi ñoo nekkoon ci ñaari boor yi. Gannaaw gi nag naafiq yi ci bare bare nag daal di dem, ñu bare bare di nga tourné nag. Waaw, naafiq yi ñoom ñëpp dellu gannaaw ànd ak seen njiit Abdullah ibn Ubay. Bañ demee ba ci yoon bi ñu ne ah ñun xamuñu xeex de, xamuñu xeex, Muhammad demal ak yow say àndandoo ngeen xeex, waaye ñun duñu xeex. Yàlla di nga fàttale ne is jamono ja nga xamante ni hëmmat yitte woona taifataani ñaari kuréel minkum ci yéen, te muy Banu Salama ak Banu Xaaris, ñaa xamante ni ñoo nekkoon dégg ci wetu dégg maanaam mbooloo mi, ñaari mbooloo mi muy janaaxaanil askar. Yitte woon nanu an tafshala ba ngeen échec, mooy ba ngeen dem ñu gañe leen. Waaye wallaahu Yàlla waliyuhuma moo leen di méngoo, walallaahi ci Yàlla fal yatawakkali lay wakkilu muminin way gëmi. Yàlla nag ni leen bëgg leen fàttaliku nag ni ne d'accord gañe na leen Uhud, waaye nag fàttaliku leen ni leen Badar ba ngeen dajeek ñoom gañe woon ngeen leen fa, dooroon ngeen leen fa dóor yi metti. Yàlla ni wala xat ca dëgg nasarakum dimbale ni leen allahu Yàlla bi badrin ca Badar. Badar place la boo xam ne dafa nekk diggante Màkka ak Madina. Wa antum te mbir moomu yéen azillatun ñu néewoon ngeen ci gànnaay, ñu néewoon ngeen ci lim, te teewul Yàlla dimbale woon na leen. Kon fattaqullaaha ragal leen Yàlla, laalakum amaana yéen tashkuruna ngeen sant xéewalam. Fàttalikul is jamono ja nga xamante ni taqul yaa ngi wax lil muminina ñeel jullit ñi, alan yakfiyakum xanaa doyu leen, an yumiddakum ba tëbbaleen ba dimbali leen rabbukum seen boroom bi salaasati alaafi ci 3000 minal malaikati ci malaika yoo xamante ni munzalina yu nuy wàccee na. Xanaa doyu leen Yàlla dimbali leen ko.
Keroog bisu Badar Yàlla wàccee na lu tolloog 3000 ci malaayika. Balaa ñu nit ankay doy nanu kay na malaayika yi wàcc dimbalenu balaa ankay. Yàlla nag ni leen wa in tasbiru, su fekkee muñ ngeen ci dajeek seen noon, wa tattaqu te ngeen ragal Yàlla, wa yatuukum te dikkee leen ñoom mushrikuuna min fawrim seen ci lu gaaw. Ah, nee na haada lii daal yumditkum dana leen ko tëbb rabbukum seen boroom bi xamsatin den ci juróomi alaafin ay junni, bi xamsati alaaf ci 5000 minal malaikati ci malaayika, malaayika yoo xamante ni musawwimiina yu nuy màndargaal na ñuy doon. Malaayika yi danoo ñëw rek pour maanaam bareel mbooloo bi, waaye ñëwunu pour xeex, ndax bu nu ñëwoon pour xeex benn malaaka rek doy na ci, Jibril rek doy na ci, ndax moo daan alak xeet yi. Kon dañoo ñëw pour dooleel jullit yi, dégg nga, bareel mbooloo mi, bu ko defee gaa yi mën a gën a sawar. Seydina Jibril keroog dégg nga maanaam wàccoon na ànd ak fasam bu ñuy wax xëy zuum. Si aj maay wax na ko ci noonu ya mi koy wax dégg nga aqdim ya xëy zuum bil muzuni. Aha, kon ma ngoog ñu wàcc ànd ñi sol kaala yu vert, ñi sol kaala yoo xamante ni weex nañu. Ñoom malaayika yi dañoo ñëwee ci melokaanu doomu aadama nag, waaye ñëwee ku ci melokaan bi leen Yàlla bindee. Yàlla ni wama jaalahu deful allahu Yàlla loolu, nee na loolu mu leen tëbb ci 5000 ci malaayika yooyu, ndax da leen njëkk tëbb 3000, gannaaw gi mu dolli waat leen yeneen ñaar. Mu ni loolu defu ko illaa bushra, ndiree mbégte lakum ñeel leen, daf leen bëgg bégal rek, wali tatma ina ngir dal xulubukum seen xol bi ci moom. Loolu moo tax mu def loolu bisu Badar. Wa man nasu den dimbal, dimbal dëgg dëgg dëgg, nee na nekkul illaa min indillahi ndaree ca Yàlla, Yàlla ma nga xamante ni al azizi mooy aji not ci nguuram, alxakimi mooy aji xereñ. Yàlla def na loolu li yaqtaa ngir mu alak tarafan pet wala min allazina ci gaañ nga xam ne kafaru weddi nanu, aw yakbitahum wala mu toroxal leen, fa yanqalibu ñu dellu xaa'ibina di sooy. Loolu moo tax mu def yooyu. Keroog bi su Uhud nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo ko sànni xeer ba toj, dégg nga maanaam damm bëñam, damm ay bëñam. Kaska ba mu soloon tamit kazalika ñu sànni ko ci xeer ba ñaari pont dugg, dégg nga maanaam ci biir bopp bi. Ba loolu amee nag, ñu ne kooku ñu xamee moo ko defoon. Yonent bi daal di wax ni Yàlla nañ lay texelee ay nit ñi nga xamante ni dégg nga jël nañu deret, sang nañu deret, dégg nga maanaam seen ak yonent. Yàlla nan lay texee nit ñooñu? Mooy nit ñooñu duñ texe. Yàlla ni ko déet, laysa lakka déet di la ñeel minal amri ci mbir mi shay'un dara. Neen yow nekkoo dara ci mbir mi, mbir mi yépp Yàlla la. Kon na nga muñ yow yonent bi, na nga muñ aw ya Tuuba jëm ba nangu tuub alayhim ci ñoom yéeféeri, jëm ba Yàlla tuub loo leen, aw yuazibahum wala mu mbugal leen, fa innahum naka ñoom zalimuuna waaye tooñ nañ seen bopp ci weddi gi nu weddi Yàlla. Walillahi Yàlla moom maa fi samawaati li nekk ci asamaanu juróom-ñaar, wa maa fil ardi ak lu nekk ci suuf, ci buur, ci mbindeef ak ci jaam yépp Yàllaa ko moom. Yàlla yaxfiru mooy jéggal liman yashaa ku ko soob, waaye nag wa yuazibu mooy mbugal man yashaa ku ko soob. Wallahu Yàlla gafuurun aji jéggal la ñi nga xam ne ñoo ko méngoo, rahimun aji yërëm la leen. Yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, la taakulu bu leen lekk riba riba adaafan di lu nu ful mu daafatan ak ful. Bu leen lekk riba waay. Te lekk riba mooy lan? Mooy tey nga lebal nit ki 1000, mu war la fay weer bu dee, nga ni ko léegi comme que dégg nga yow war ngaa fay weer bu dee, léegi dégg nga maanaam danga ma ciy dolliwaat dara, mu puusal la délai bi. Loolu di tegu, dégg nga koy ful di ko ful rek mu daafatan, nee na loolu dégg nga maanaam riba la. Aha, ba tey tamit intérêt yi banque yi dégg nga di teg ci yooyu yëpp maanaam riba la. Yàlla ni wattaqu na ngeen ragal laaha Yàlla, laalakum wóor na ko yéen tuflixuuna ngeen texe.
Wattaqu, ragal leen, naara, safara, allati, ba nga xamante ni, uiddat, dëxaleef nañ ko, lil kaafirina, ñeel yéeféeri, ni danañ leen ci mbugal. Na ngeen ragal safara boobu, yéen jullit yi. Wa atiu, te ngeen topp laaha, Yàlla, wa rasula, ak ndawam, laalakum, wóor na ko yéen, turxamuuna, ñu yërëm leen. Wa saari'u, te ngeen gaaw, ila magfiratin, jëm ci ak njéggal, min rabbikum, bu tukkee dégg nga ci seen borom, wa jannatin, ak aljana boo xamante ni, arduha, yaatuwaayam, yaatuwaayu aljana, samawaatu, dafa mel ne yaatuwaayu suuf, wal ardu ak yaatuwaayu asamaan, wal ardu, ak suuf. Tashbih la, tashbihu baliix la, dafa xasaf aadaatu, maanaam tashbih bi maanaam arduha ka samawaati wal ardi, maanaam asamaan ak maanaam boo ko boolee ak suuf, boo leen boolee taqale leen, loolu mooy yaatuwaayu aljana. Guddaay gi nag waxul dégg nga nu mu doy, guddaay gi kenn xamul nu mu doy, waaye yaatuwaay gi Yàlla nee na noonu la doy. Kon na ngeen gaaw ci magfira, na ngeen gaaw ci magfira. Kon tegtale na ni foofu maanaam Yàlla aljana balaa fay nit di dugg, magfira lay njëkk am, su ko amee ba pare soo koy dugal janna. Loolu moo tax mu jiital sabab bi teg ci mu sabab bi. Sabab bi mooy magfira, mu sabab bi mooy janna. Nee na ooy det préparé leef nañ ko moom aljana boobu lil muttaqiina, ñeel ñi ragal Yàlla di topp Yàlla ak bàyyi mooy Yàlla. Nee na allazina, gaa ñi nga xamante ni nag, yunfiquuna, dañuy dépenser, nee na ci topp Yàlla, fi sarraa'i, ci jamono déng bi nga xamante ni maanaam naataange, wa darraay, ak jamono métit. Nee na gaa ñi ak gaa ñi nga xamante ni dañuy dépenser seen alal ci jamono bi nga xamante ni neex na ak jamono bu mu mettee, wal kaazimiina al xayz, ak ñi nga xam ne dañuy nëbba mer, wala aafina, ak ñiy jéggal, ani naasi, ci nit ñi. Ñi ñëpp Yàlla préparé na leen aljana. Sarra ak darra kooku dañ def muqaabala. Wala Yàlla ni ñooñu aljana googu préparé nañ ko allazina, gaa ñi nga xam ne, yunfiquuna, dañuy dépassé. Yàlla ne bu mu leen metti, in yamsaskum, su fekkee dégg nga laal na leen ci Uhud, xarxun, góom, faqad massa, laaloon na, xawma nit, maanaam yéeféer ya, xarxun, góom, misluhu, bu mel na loolu. Keroog ca Badar ñoom defee ngeen ay góom ci ñoom, dañuy ngeen dagg seen loxo, ñi ngeen dégg nga maanaam gaañ leen. Yéen kon góom yi bu mu leen dalee, bu mu leen metti, yéen jullit yi. Yàlla ni leen wa tilka, li ayaamu, ay fan la yoo xamante ni nu daawiluha, danañ ko wëndeel, bayna naas, ci diggante nit ñi. Lii ay fan la, tey yaa ay, suba sa morom. Yàlla nag loolu da koo def wali ya'lama, ngir mu xam-xamu feeñal, allahu Yàlla, lazina, gaa ñi nga xam ni, amanu, gëm nañu te sellal seen ngëm Yàlla, wa yattaxida, mu jàpp, minkum, ci ñoom, shuhada, ak seen. Wallahu Yàlla laa yuhibbu, bëggul, zalimina, tooñkat yi. Yépp mu def nag daf koo bëgg rek maanaam pour xam-xamu feeñal ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ak ñi nga xam ñoo dëggal seen bopp. Nee na Yàlla wala yu maxisa, ngir mu far allahu Yàlla, ngir mu faral allahu Yàlla, lazina, gaa ñi nga xam ne, amanu, gëm nañu, mu faral leen seen bàkkaar. Def na ko tamit wayam xaqa, mu alak kaafirina, yéeféer. Loolu mu def bisu Badar moo ko def de, waaye ngir mu faral gaa yi gëm Yàlla seen bàkkaar, yéeféer yi mu alak leen. Ah, am xasibtu, ndax da ngeen foog, an tadxulu, da ngeen di dugg, jannata, aljanna, da ngeen di ñëw rek dugg aljana, wala maa yaalami, du xam-xamu feeñal, allahu Yàlla, allazina, gaa ña nga xamante ni, jaahadu, jihaad nanu, minkum, ci yéen, wa yaalama, du xam, saabirina, dégg nga, ña nga xam ne dañuy muñ tartar yi. Da ngeen di tegoon, da ngeen di ñëw rek dégg nga dugg aljana noonu? Déedéet, ñu leen teg ay natt, xam ñi ci jihaad ci yéen, ñi ci nangoo jihaad ci yéen ak ñi ci nangoo muñ. Wala xat ca dëgg kuntum, nekkoon ngeen yéen dégg nga jullit yi, te man naw na di mébat mawta, dee, min qabli, lu njëkk, an talqawhu, ngeen di dajeeg moom. Yéen de avant ngeen di dajeeg dégg nga maa yéefee, yéen a ngi doon wax ni ah, ñun de bëgg nañu dee ci xare. Waaw, dee ci xare daal nañu bëgg. Léegi nag ah, daje ngeen moom, Faqad ra'aytumuhu, gis ngeen dégg nga sababu xare, gis ngeen dégg nga xare lu muy saf. Wa antum yéen tanzuruna, yéen a ngi koy xoolante, yéen ngi settantal lool. Xool leen bu baax a baax, léegi xam ngeen li xare di saf. Aaya bi sababu nuzul dañuy wax ni mi ngi wàcce keroog bi nga xamante ni sànni nañu yéen salaa salaam, amoon na benn pax boo xamante ni dañ ko benn naafiq moo ko gasoon pour Yonent bi salaa salaam dugg fa ci bésu Uhud. Léegi nag bi fa Yonent duggee ñu koy sànni ay xeer. Yonent bi dafa pax la boo xam dañ koo gas ndëgg sërëx lal ko, Yonent dégg nga maanaam daal di cay dugg. Ba mu ca duggee nag ñu koy sànni ay xeer. Mu jigi nag naafeq yi nag commencé di yuuxu ni dégg nga maanaam Muhammad rey nañ ko. Yéeféer yi tamit commencé di nga kontaan daal Muhammad rey nañ ko. Bi ñu waxee ne Muhammad rey nañ ko, Yonent bi faatu na, léegi naafeq yi daal di wax ni ah yéen comme que rey nañ Muhammad, léegi dellu leen seen diine, bàyyi leen diine l'islam bi ngeen dem, dellu leen seen diine, Muhammad rey nañ ko koy, dellu leen seen diine. Yàlla ni leen wa ma Muhammadun, déet yent Yàlla Muhammad illa rasulun, ndaree ndaw. Yonent bi nekkul dégg nga lu dul ndaw. Kooku dafay def li bayaan nan xasru qalb, ñi jàppoon ne leneen la mu dégg nga xasru ko xalbu. Dégg nga xal xalal jàll na min qablihi lu ko jiitu rasulun ndaw. Afa in maata, ndax su deewee, aw xutila wala ñu rey ko, in qalabtum da ngeen di wëlbatiku ala aqaabikum si seen tëstan. Ndax Muhammad su deewee wala dégg nga maam ñu rey ko, da ngeen di delluwaat dégg nga ca la ngeen nekkoon mooy kufru ga. Déet, bu leen delluwaay, istifhaam bi inkaar la, bu leen dellu. Wa man yanqalib, képp ku dellu ala aqibayhi, nee na ci tëstanam fooy fa mu jógee woon mooy ca kufru ga mu nekkoon. Ah ku dellu falan yadurra du lor laaha Yàlla shay'an dara, waaye nag wasa yajzi dana fay allahu Yàlla shakirina ñi nga xamante ne ñoo koy sant. Wa ma kaana nekkul li nafsi ñeel benn bakkan an tamuuta ba mu dee illa bi idnillahi, ndaree ci ndigalu Yàlla. Bakkan bu dee rek Yàlla la rey. Kitaaban nee na ci dogalu Yàlla mu ajjalan bari bu nu digal, te Yàlla moom moo dégg nga tudd àpp ba nga xamante ni fa lay faatoo. Waman yurid, képp ku nam sawaaba dunya, nee na yoolu àdduna, nu tiihi danañ ko jox min haa ci moom ba mu doy sëkk. Waaye waman yurid, képp ku bëgg sawaaba laaxira, dégg nga yoolu alaaxira, nu tiihi danañ ko jox min haa ca yool ga ba mu doy sëkk. Wasa najzi danañu fay shaakirina ñi nga xam ne dañuy sant. Waka ayin bare na min nabiyin min nabiyin ak yenant, tanwin bi ngir taazir, xaatala xeex na maahu ànd ak moom ribbiini yoona mbooloo kasiirun bu bare bare bare, fama wahanu te doyadum lima asaabahum ñeel la leen jot fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Yàlla ne bare na ak yonent boo xamante ni xeex ak naag ay mbooloo yu ànd naag mbooloo yu bare bare ñoo xamante ni ay jaamukatu Yàlla noonu ñuy xeex ak ay nit, te dégg nga maanaam am na ay góom-góom yu leen dal ñu rey dégg nga maanaam si seen mbokk, te tamit dégg nga taxul dégg nga maanaam ñu doye. Wa ma daafu doyadi wunu bañ a jihaad, wa ma stakaanu toroxlu wunu dégg nga maanaam ci seen noon, nekku nañu torox. Wallahu Yàlla yuhibbu bëgg na saabirina way muñ. Te tamit wa ma kaana nekkul xawluhum seen wax dégg nga ba ñu reyee dégg nga seen yenant wala ba ñu reyee dégg nga maanaam ci seen mbokk yu nu àndaloon. Am na xiraa ñoo xam ne dañoo jàng wa ka ayyin min nabiyyin xutila. Kon bu dee dégg nga xutila rey nañ ko, te maahu ànd naag moom ribbiyuuna mbooloo kasiirun bu bare bare, te fa maa wahanu doye di wunu tàppet wunu li ma asaabahum ñeel la leen jot fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Bu dee Xafs lay jàng wa ma xaatal wa ma daafu te doye di wunu walis jihaad wa mastakaanu te toroxlu wunu seen noon. Wallahu Yàlla yuhibbu bëgg na saabirina way muñ yi ci balaa. Wa ma kaana nekkul xawluhum seen wax fas fa ñu reyee seen yenent illaa an qaalu lu dul danoo wax rabbana yow sunu borom ixfir jéggalal lanaa ñeel nu zunubana sunu bàkkaar wa israafana ak sunu jéggi dayo fi amrina si sunu mbir, wa sabbit saxalal aqdaamana sunuy ndëgg, wansurna dimbalinu alal qawmil kaafirina ci nit ñi nga xamante ni danoo weddi Yàlla.
Fa ataahum, dikkee ne leen allahu Yàlla sawaabu dunya, yoolu àdduna, wa xusna sawaabi laaxirati, ak rafetug yoolu àllaaxira te muy aljana Yàlla indil na leen. Wallahu Yàlla yuhibbu, bëgg na, almuxsinin, waay rafetal. Yaa ayuha allazina amanu, ey yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, in tutiu, su fekkee toppa ngeen, allazina, gaa ña nga xamante ni kafaru, weddi nanu, ñooñ di soo leen toppee, yarudduukum, dana leen delloo, ala aqaabikum, si seen testante, moom mooy fa ngeen jóge woon, mooy kufru gi ngeen nekkoon, fa tanqalibu, ngeen wëlbatiku, xaasirina, di perte. Bal li fi nekk, allahu Yàlla mawlaakum, moo leen di dimbal, wa huwa, te moom Yàlla, xayru naasirin, mooy gën ci ñuy dimbal. Sa nulqi, dananu sànni, fi xulubi, ci xolu, lazina, gaa ñi nga xamante ni kafaru, weddi nanu, ruuba, tiitaange, dana leen sànni tiitaange ba soo leen dajeek ñoom ci xeex yi da ngeen leen gañe yéen julli. Lu tax ñuy sànni ci ñoom tiitaange? Bi ma ashraku, ci sababu bokkaale Yàlla, bi ma ashraku, ci sababu bokkaale, billahi, ci Yàlla, ñuy bokkaale Yàlla, maa lam yunazil, loo xam ne wàcce woon bi ci moom sultaanan ak lay. Jaamu gi ñuy jaamu xërëm yi amul benn lay, dégg nga maanaam, buñ ci mën a wàcce. Wa mahwaahum, dégg nga maanaam, ci seen, dégg nga maanaam, seen tàbbuwaay, naaru, mooy safara. Wa bi sa bon na maswa, dégg nga maanaam, seen mujjuwaay mo bi sa bon na maswa zalimina, mujjuwaayu tooñkat. Mu di nag daqat ca dëgg, sadaqakum, dëggal na allahu Yàlla, waadahu, dëxalam. Yàlla moo waxoon ni dañ leen dimbale, Yàlla dëggal na li mu waxoon di, ndax yéen bi ngeen dajeeg ñoom da ngeen leen song rek gañe leen. Waaw, ca Uhud Yàlla lu mu waxoon ni dana leen dimbale, loolu def na ko. Ndax is jamono ja nga xamante ni taxussunahum, yéen a ngi leen di rey ñoom yéeféeri, bi iznihi, ci nammeel Yàlla. Waaye nag xatta iza fashiltum, jëm ba ngeen, dégg nga maanaam, buqat walis xeex, wa tanazaatum, ngeen wuute, fil amri, ci mbiru yenent bi, waxoon gim leen waxoon ni leen toog leen, dégg nga, ci boppu doji di sànni te bu leen, dégg nga, wàcc, ba ngeen wuuteeg mbiru yenent bi wàcce nag. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ñëw ci xazwatul Uhud ba tey di ko continuer. Keroog bi nga xamante ni lu ëpp ci saxaaba yi daw nañu bàyyi fa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lu tolloog 12 ci ay saxaaba ñoo fa desoon. Am na ñu wax ni 18 fa desoon, am na ñu wax ni kenn desu fa ku dul Talxata. Talxata nekk, dégg nga, ci càmmoñu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril nekk ci ndeyjooram. Yàlla na bëgg leen fàttali lool keroog bi ngeen di daw di yéeg montagne yi, yéeféer yi di leen dàq, yenent bi, dégg nga, di leen woo ngeen bañ ko wuyu. Nee na fàttaliku leen is jamono ja nga xamante ni tusiduuna, yéen ngi yéeg montagne yi di daw, te boobu wala talwuuna, gestuwu leen, ala ahadin, ci kenn, wa rasulu, te yenent bi, yad'uukum, ma ngi leen di woo, fi uxraakum, ci beneen wàll bi, mu naan leen ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ñëw leen ci man yéen jaamu Yàlla yi, ñëw leen ci man, bu leen daw. Loolu nag fa asaabakum, fay na leen ko moom Yàlla, xamman, muy njàqare, muy gañe guñ leen gañe, bi xammin, ci sababu njàqare. Loolu tax Yàlla defal leen ko mooy da ngeen wuuteeg maanaam ndigalu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wuuteeg ndigalu yenent bi moom lay tuddee njàqare. Ba ngeen wuuteeg ndigalu yenent bi nag, ci la leen fayee ñu gañe leen. Ndax yenent waxoon na leen ni leen toog leen ci kaw montagne yi, bu leen fi wàcc de tànk, dégg maanaam, woowu ma leen. Gannaaw ga nag ngeen gis gaay yi di xëccoo màng gi rek, ngeen bàyyi fa lu mu leen santoon, ngeen dem di xëccoo màng, yéeféer yi jaar fa gañe leen. Loolu nag li kay laa taxzanu, ngir ñu bañ a jàq, alaamaa ci la nga xam faatakum, faat na leen ca màng ga. Wala daal di koy wax, jël ko ak mbooloo ni leen yéen da ngeen di nekk ci kaw, ñun suñ dee xeex ak yéeféer yi ba gañe leen, bu leen wàcc tànk woowuma leen yéen, bu leen dégg mën a wàcc fii.
Waaw, même boo leen gisee dégg picc yi duñu fëkk sax yéen. Aleykum ci yéen, min baadi xammi gannaaw njàqare ga, amanatan nee na ak kóolute. Kóolute ge mooy lan? Nee na nuaasan mu badal ci mooy ngëmmentu. Ngëmmentu googu yaxsha dana muur taifatan kuréel minkum ci yéen. Nee na keroog bisu Badar saxaaba yi dañoo nekk ci biir xare bi, nee na dégg di gëmmentu. Loolu nag Yàlla nee na man maa ko def. Ah, kii gëmmentu ci biir xare kay di nga ragaloo? Ku nekk dégg nga di gëmmentu ci biir xare, kooku nelaw ragaloo. Loolu nag Yàlla moom moo ko wàccee pour dalal seen xel. Waaye nag wa taayifatun am na beneen kuréel dégg ci dégg ñi ngeen àndaloon, xad ahamatuhum yitteel na leen anfusum seen bopp. Yeneen kuréel muy kuréelu naafeq yi, ñoom de nelawunu, ñoom de ñoom ñoo ngi jàq, ñoom de ñoom ñoo ngi daw. Yazunnuuna ñuy njort billaahi ci Yàlla njort goo xamante ni xayra xaq nekkul njortu dëgg, zanna jaahiliyati comme njortu jaahiliya. Ñoom de ñoo ngay njort ci Yàlla njort goo xamante ni nekkul dëgg de, comme ni nga xamante ni jaahili yi noonu nunu façon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni dégg yenent bi dañ koo rey ba pare, ñoom ñoo ngay wax ni Muhammad bu nekkoon ci dara kenn du ko gañe. Yàlla ni yaquluna ñoo ngi wax hal lana dédd ni ñeel, hal bi maanaa nafi dédd ni ñeel minal amri ci mbir mi min shay'in dara. Ñu ngi wax ni de ñun de wax nañ ni danañ ñu dimbale, waaye dimbale gi ni Yàlla digal de nga gisuñu ko de, kon ñun de nga duñu dara ci mbir mi. Yàlla ni xul waxal ni leen innal amra naka mbir ya kullahu lépp lillaahi ñeel na Yàlla. Mbir yëpp daal Yàlla dégg moom moo koy def, mooy dogal dégg maanaam lu ko soob. Yéen naafeqa yi yuxfoona yéen a ngi nëbb fii anfusihim ci seen bopp maa laa xamante ni laa yubduna doo leen ko feeñal la ka ñeel la. Yaquluuna ñoo ngay wax ni law kaana su fekkoon nekkoon na lanaa ñeel nu minal amri ci mbir mi shay'in dara maa qutil naa du nu rey haahuna fii. Ñoom de ñoo ngay wax ni ñun de su fekkoon ñun ñoo nekk ci dëgg, kon du ñu rey fii. Te tamit su fekkoon dañoo nekkoon su suñu coobare, duñ ñu génnee indi nu ba fii dégg nga dinu rey, ndax ci seen mbokk yi nii rey moom ñoom lay wax noonu. Su fekkoon dégg nga dañoo nekk suñu coobare rek daanu toog Madina te kenn duñu dégg nga forcé génneen. Yàlla ni xul waxal yeneen ni leen law kuntum su fekkoon nekkoon ngeen fii buyutikum ci seen néeg ya, la baraza dana génn alladina gaañi nga xam ne kutiba dogaleef na alayhim ci ñoom xatlu rey ila madaji'ihum nee na jëm seen nërmeelukaay. Nee na doonte le nekkoon ngeen ci seen néeg, Yàlla ni ci xare ngeen di deewee, teewul dégg nga waxtu bu jotee di ngeen génn par la force, te doo leen ci mën dara, te doo leen xam sax lan moo leen di génnee. Ngeen génn dem ba ca xare ba daal di tëdd foofu. Kon noppal leen yéen naafiq yi. Yàlla ne def naa li ma def ca Uhud, lu tax ma def ko li yabtali ngir mu natt allahu Yàlla maa fi sudurikum la nekk ci seen dënn. Yàlla daa bëgg xam-xamu feeñal la nekk seen dënn ci ñiy sellal ak ñoo xam ne ay naafeq na. Yàlla ne def naa loolu wala yu maxisa ngir nga ràññee, wala yu maxisa nga ràññee maa fi qulubikum lu nekk seen xol. Dama def loolu pour ràññee rek dégg nga lu nekk seen xol. Yàlla xam nga xam na, waaye day xam-xamu feeñal li nekk seen xol, kan moo ci nekk naafeq ak kan moo ci sellal, julli di xamaale. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi zaati suduuri li nekk dégg nga maanaam ci xol yi, dara na buur ko. Boo xoolee la mu ko daaneele ngay xam ni loolu du firi dégg nga maanaam xam lu nekk, waaye xam-xamu feeñal nga koy firee, ndax même boo feeñalul dara nëbb Yàlla xam na. Waaye nag dafa def loolu pour bu ko defee julli di dégg nga mën a xamaale nit ñi ñooy naafiq yi. Inna lazina wóor naka gaaña nga xamante ni te walla wane nu gannaaw Minkum ci yéen ca bisu Uhud, yawma bis ba nga xamante ne taqaa daje na jamaani ñaari mbooloo yi, muy mbooloo jullit ak mbooloo yéeféer. Keroog ba ñu dajee ca Uhud, maanaam yéeféer yi nga xamante, naafeq yi nga xamante ni wane nañu gannaaw bañ a xeex, wala ñi nga xamante ni dégg nga daw nañu bàyyi fa dégg nga 12 góor nu nekk ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñooñu de innama du mu ludul istazallahum tarxiis loo na leen seytaane bi baadi ma kasabu ci lenn ci la nga xam ne fàggu nañ ko ci bàkkaar. Te bàkkaar bi mooy lan? Mooy wuuteeg ndigalu Yenent bi. Ba dégg nga ñu dajee xeex, ñoom ñëpp ñu daw ba mu des 12 góor, dégg nga ña daw ñooñu seytaan tarxiis loo na leen ci dégg nga la ñu fàggu, mooy dégg nga wuuteeg ndigalu Yenent bi. Waaye nag wala xat ca dëgg afa jéggal na allahu Yàlla anhum ci ñoom de, la ñu def loolu Yàlla jéggal na la. Inna Allaha naka Yàlla gafuurun aji jéggal la ñeel dégg nga jullit yi, xalimun tamit aji lewet la. Yaa ayyuha allazina amanu, ay yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, laa takunu bu leen nekk kallazina comme gaa ñi nga xamante ni kafaru ay naafeq na. Kafaru foofu naafeq lay firi. Nee na ñi nga xam ne ay naafeq nañu, yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla bu leen mel na ñoom, ndax ñoom waxaalu wax nanu li ixwaanihim ñeel seen mbiru mbokk ya faatu, ni leen iza darabu su fekkee tukki ngeen fil ardi ci suuf, aw kaanu wala ngeen nekk xuzan di xare, law kaanu see leen nekkoon indana ca ñun, ma maatu doo leen dee, wa ma qutilu te kenn du leen rey. Seen mbokk ya faa ñoo ngi cay wax naan ñoom de su fekkee yéen ngi tukki ci suuf wala ngeen nekk xare, ah ñoom suñu nekkoon fii ci ñun kenn du leen rey te tamit duñu dee. Dafa def lafu nashrun murattab, bi maanaa ida darabu fil ardi law kaanu indana ma maatu. Su fekkee tukki ngeen déng ci suuf ñu faatu, ñu ni suñu nekkoon ci ñun duñu dee. Aw kaanu xuzan wala seen ñu nekk dégg di xare dee ca xare ba, ñu ni suñu nekkoon ci ñun wa ma qutilu kenn du leen rey. Ñoom loolu ñu wax de. Waaye li yaj'ala ngir mu def allahu Yàlla zalika dégg nga wax jooju xasratan muy perte fi qulubihim seen xol. Yàlla moo def loolu pour mu wax ji nekk perte seen xol. Wallahu Yàlla yuxyi mooy dundal, wa yumiitu mooy rey. Kenn du rey ak di dundal ku dul Yàlla. Wallahu Yàlla bi ma taamaluuna lépp li ngeen di jëf basirun aji gis la ko te dana leen ko fay. Wala in waat naa ni xutiltum suñ leen reyee fi sabilillahi ci yoonu Yàlla muy jihaad, aw muttum wala ngeen dee, dee dikkal leen, nee na dana leen la magfiratun ak njéggal minallahi bu tukkee ci Yàlla boo xam da leen di jéggal seen bàkkaar, war rahmatun ak yërmande, xayrun moo gën mi maa ci la nga xamante ni yajmauna yéen a ngi koy dajale ci wàllu àddina. Su fekkee dañ leen rey ci jihaad wala ngeen dee nga dikkal leen, loolu de maanaam ngeen am njéggalu Yàlla ak yërmandeem, xam leen ni nag moom moo gën ci lépp loo xamante ni yéen a ngi koy dajale ci wàllu àddina. Mu ni wala in waat naa ni muttum soo leen deewee aw xutiltum wala ñu rey leen ci jihaad, tuxsharuuna dana leen dajale yéen ñépp lallahi jëm ci Yàlla, topp ñu fay leen seen jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag fa bi ma rahmatin yërmande mu nakiraal ka tanwin ka taazim ka ni yërmande bu mag min Allahi bu tukkee ci Yàlla linta nga nooye yow yonent bi lahum ñeel leen. Nee na yërmande Yàlla moo nekk ci yow moo tax nga nooy nepp comme dégg nga maanaam éponge. Walaw kunta soo nekkoon yow yonent bi fazzan di ku ñaaw jukk, xalizal qalbi di ku dëgër xol, lan fa du dananu daw min xawlika wali sawal.
Kon duñ la fréquenté. Su fekkoon da ngaa naqari deret, sa xol dëgër, kenn du la fréquenté. Waaye nag dangaa nooy, loolu nag yaa ngi ko amee ci yërmande goo xam dafa jóge ci Yàlla. Léegi nag faafu na nga jéggal anhum ci ñoom, wastaghfir nga jéggalul an lahum ñeel leen seen bàkkaar, te tamit wa shaawirhum te ngay diisoo ñoom fil amri ci mbir yi. Yow yéen maanaam da ngay diisoo ñoom ci mbiru xare yi, bul dem ak sa xel rek. Waaye nag soo diisoo ñoom ba pare, fa iza azamta, soo dogoo ngir def li nga diisoo, fa tawakkal na nga wakiilu alallahi ci Yàlla, inna Allaha naka Yàlla yuhibbu bëgg na mutawakkiliina ñi nga xam dañuy wakiilu. Waaw, Yonent bi salaa salaam nag est-ce que li muy diisoo mbiru diine ak mbiru àdduna yëpp la? Borom xam-xam yi dañ cee wuute. Nee na dana diisoo ci mbiru diine, waaye nag day topp wax yu bi nag. Ñenn ñi neen day diisoo, li ñuy diisoo mooy mbiru àddina lay diisoo, waaye du diisoo diine, du aju ci diine gi. Yàlla ne in yansurukum, su fekkee dimbale ne leen allahu Yàlla, fala gaaliba, amul kenn mënta not lakkum ñeel leen. Waaye wa in yaxzalukum, su fekkee gàcceel na leen, fa man za alladi, ana kan koo xamante ni yansurukum moo leen di dimbale min baadihi, gannaaw ba mu leen gàcceele, kenn du leen dimbali. Wa alallahi, ci Yàlla dong képp mu dégg nga def li bayaan nan xasru ci Yàlla kese. Fal ye loolu moo tax mu jiit ak jaar ak ma juru mu ne fal yatawakkali lay wakkilu almuminuna way gëm. Xasru ak ixtisaas am na ay teqale de. Waaw, du fu jaar ak majruur jiitoo rek ñu ne xasru la ak ixtisaas. Limaamu Subki teqale na ko diggante xasru ak ixtisaas, waaye nag benn la nag, waaye nag dafa am foo xam ne dañ fay wuute nag. Nee na nag aaya bi sababu nuzulam li taxoon mu wàcc, aaya bi sababu nuzul bi lu ko waral mooy bi ñu jógee gazatul Badar, dafa am benn mbàjj mu xonq, mbàjj moo xamante ni dafa nekkoon ci màng bi, gannaaw gi kenn gisatu ko. Naafiq yi wax ni est-ce que yenent bi jëlu ko? Loolu rëy na di tuumaal sallallahu alayhi wa sallam ak sàcc. Yàlla nag ni déet, yéen ëppal ngeen nag. Nee na wa maa kaana jaaduwul, wa maa kaana du dëgg, wa maa kaana yellul li nabiyin ñeel benn yenant an yaxul la ba mu bokk, ba mu dégg nga maanaam sàcc. Yenant du sàcc, du bokk. Aha, naf yu googu nag moo gën a maanaam balaaxa wa maa kaana googu nga xam dafa ñëw dàq li nabiyin, moo gën a balaaxa naf yu goo xam dafa dugg ci fi'al. Kon jaaduwul maanaam ci yenent dégg nga ba muy bokk, mooy yenent bi jëlul li ngeen koy askane, moo ko jël. Te yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku sàcc, nee na keroog yowmal xiyaam dana am koo xam ne day jël gëléem gàll ak ci loosam, gëléem gi di yuuxu, mu naan yenent bi xettali ma, mu ne ko mënulu mën a dara ci kanam Yàlla. Am koo xam ne dafa sàccoon fas, ñu jël fas bi teg ko ci dégg nga maanaam diggu gannaaw gi, mu bokk fas bi di yuuxu ci diggu gannaaw, mu naan yenent dimbale ma, waa ji naan yenent dimbale, yenent bi sallallahu ni ko mënuma dara ci kanam Yàlla. Yàlla ne waman yaxlul, képp ku bokk, képp ku sàcc alalu jaamur, yati da nga dikkee bi ma xalla ca la nga bokk yawmal qiyaamati bis penc nga yenu ko. Su ma topp tawaffaa def na fay kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat la mu jëfoon, wowum te ñoom laa yuzlamuuna duñ leen tooñ ci dara ci wàññi leen seen ay mbir. Nee na nag afa man ittabaa, ndaal ka nga xam ne topp na ridwaanallahi ngërmande Yàlla, yonente bii nga xamante ni dafa topp ngërmande Yàlla, kaman ndax dana nekk comme ka nga xamante ni baa dellu na bi saxatin ci ak mer minallahi bu tukkee ci Yàlla, ndax ñoom ñaar danañ yam. Istifham bi inkaar la, mooy du ñu yem mukk, abadan du ñu yem.
Tanwiin ngir taadim bi saxatin ci mer bu mag a mag a mag. Te wa mahweehu tàppuwaayam jahannama mooy safara jahannam. Wa bi sa bon na masiru dégg nga mujj gaay ko. Hum nee na yii nii darajaatun, nee na ay daraja la indallahi fa Yàlla. Nee na hum yii ñii nu wax yépp darajaatun ay daraja la. Mooy ki nga xamante ni day def lu dafa am ngërmeendu Yàlla, nee na am na ay daraja yu rëy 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 ci Yàlla. Waaye ki nga xam ne dafay def lu bon dellu ci dégg merug Yàlla, kooku am na daraja tamit yu rëy rëy ci wàllu mbon ci wàllu Yàlla. Wallaahu Yàlla basirun aji gis la bi ma yaamaluuna lépp li ngeen di jëf te dana leen ko fay. Laqad ca dëgg-dëgg man na xéewale na allahu Yàlla alal mu'miniina ci way gëm ñi, is jamono ja nga xamante ni baasa yónni na fiihim ci ñoom ci seen biir rasulan ndaw, ndaw loo xamante ni min anfusihim mi ngi tukkee ci seen bopp, muy arab na ñoom. Yàlla defal na xéewal arab yi, ndax génnee koo xam ni ci ñoom la bokk, ci seen deret, mu yónni leen, mu yónni ko dégg nga ci seen biir. Loolu xéewal la. Moo tax ñuy wax fal urubu xayru unnaasin summa xayruhum quraysh wa huwa fihim xayru xayrihim. Arab yi ñoo gën ci nit ñi de, ndax Yàlla dafa tànn yonent ci seen biir dégg nga yónni ko dégg nga ci loolu xéewal la. Yatlu muy jàng alayhim ci ñoom ayaatihi ay aaya muy alquran, wa yuzakkihim mu leen di laabal ci bàkkaar, wa yuallimuhum mu leen di xamal kitaaba alquran wal xikmata ak sunna. Wa innaka ñoom kaanu nekkoon nañu min qablu lu njëkk dégg nga maanaam yónni ga la fi dalalin ci ak sànku mubinin gu bére bére. Lu njëkk ñu yónni yeneen bi arab yi ci sànkute rek nan nekkoon. Léegi nag aw lama asaabatkum su leen dalee musibatun musiba, mooy musiba su leen dalee ca Uhud, mooy rey gi ñu rey 70 saxaaba ci yéen jullit yi. Ah, xam leen de xat asabtum jot na leen mislayha seen kem, yéen tamit defoon ngeen lu mel noonu yéeféer yi, ndax ca Badar rey ngeen lu tolloog 70 ci ñoom, jàpp ci ñoom 70. Xultum wax ngeen di yéemu ni ana haada, ana fan la lu ñeelee haada lii bile gàcce fan nañ ko mënee am, te ñun ay jullit nanu te yenent bi mi ngi ci ñun, kon lii fan nañ ko mënee am, ñun waruñu woon gañe. Istifham bi inkaar la, mooy waruñu woon gañe. Yàlla ni leen xul waxal ni leen yéen de huwa lii min indi anfusikum tukkee ne seen bopp, yéen a ko defal seen bopp, parce que boo leen wuute wuloon ak ndigalu yenent bi, waxoon gim leen wax na ngeen toog ci kaw montagne ba ma woo leen, kon lii du leen dal. Waaye inna Allaha naka Yàlla nag qadirun aji am kattan la ala kulli shay'in ci bépp mbir bu mën a doon. Mu ni wa ma asaabakum lépp lu leen jot yowmal taqaa jamaani, ca bis ba nga xamante ni ñaari mbooloo yo daje nañ ca Uhud, lépp lu leen ca dal, nee na loolu yépp fa bi iznillahi nekk na ci nammeelu Yàlla. Yàlla nag wali yaalama ngir mu xam moom Yàlla xamu feeñal al mu'miniina ña nga xamante ni ñoo gëm dëggi dëggi gëm, moo tax mu def loolu. Wali yaalama ngir mu xam-xamu feeñal allazina ak gaaña nga xam ne naafaqu ay naafiq na, loolu moo tax mu def loolu. Wa ak gaaña nga xamante ni xiila waxeef na lahum ñeel leen ku mel na Abdullahi Ibnu Ubay ak mbooloo, wax nañ leen ni taalaw kaay leen qaatilu ngeen xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, aw idfa'u wala ngeen jañ défendre seen ay nit. Abdullahi Ibnu Ubay mooy njiitu naafeq yi. Keroog dégg nga maanaam Uhud dafa dellu gannaaw ak mbooloo mu bare bare dégg ci naafeq yi. Ñu ni Yàlla nag ni keroog ba ñu delloo saxaaba yi ñoo ngi leen di wax ni leen kaay leen ngeen xeex ci yoonu Yàlla, même boo leen xeexoo ci yoonu Yàlla sax ngeen dimbale dégg nga maanaam seen mbokk. Xaalu ñu wax dégg nga ñoom dégg nga naafeq yi naan law naalamu sunu xamoon xeex, sunu xamoon law naalamu sunu xamoon xitaalan xeex la tabaanaakum danañ leen topp.
Yàlla dag daal di leen fenloo ni hum ñoom lil kufri yéeféer yow ma isin tey aqrabu nunu gën a jege minhum ci li ñoom lil imaani ñeel gëm, ak kéeféer nunu gën a jege dégg ci gëm Yàlla. Yaquluuna ñoo ngay wax bi afwaahihim ci seen gémmiñ ya maa laysa loo xamante ni nekkul fi qulubihim seen xol ya, naan dégg nga sunu xamoon xeex ñu toppale. Te wallaahu Yàlla alamu xam na bi maa ci la nga xamante ni yaktumuuna ñoo ngi ko nëbb dégg ci nifaaq. Alladina mu badal ci ni mooy gaañi nga xam ni xaalu wax nanu li ixwaanihim ñeel seen mbokk, wate mbir moomu qaadu toog nanu walis jihaad, ni leen law ataauuna soo leen nu toppoon maa qutilu duñ leen rey. Soo leen nu toppoon bañ a dégg nga dem Uhud kenn du leen rey, seen mbokk naafiq yenu rey ci Uhud. Yàlla nag ni leen xul waxal ni leen fadra'u jeñ leen an anfusikum ci wali seen bopp almawta dee in kuntum ndegem nekk ngeen saadiqi di dëggu. Su fekkee li ngeen di wax dëgg la, su dee ñëwee na ngeen ko dégg nga jeñ ci seen bopp ba bu mu ñëw. Da ngeen ko jeñ ci seen bopp bu fekkee li ngeen di wax dëgg la, dee kenn mënu koo jeñ. Kon la ñuy wax dégg du dëgg. Yàlla nag bëgg leen wax ni leen ñañu rey ci Uhud nag ñooñu dégg nga ñàkkunu seen bakkan de, ñoo ngi seen borom Yàlla di leen wërsëgal. Yàlla ne wala taxsabanna bu mu foog alladina gaa ñi nga xamante ni qutilu rayeef nañ leen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla pour ñu yëkkati diine Yàlla gi, am waatan ñu dee nanu, bal li fi nekk kay ahyaun ñuy dund nanu inda rabbihim fa seen borom yurzaquuna mu leen di wërsëgal. Te ñoom farixiina way bég nanu bi maa ci la nga xamante ni aataahum dikkee na leen ko allahu Yàlla min fadlihi ci ngëneel. La leen Yàlla jox ci ngëneel muy dégg nga aljana, Yàlla jël seen ruux dugal ko ci ay picc yu vert ñuy naaw ak ñoom ca aljana ya. Ñoom de tabaarakallah ñoo ngay xéewlu ca xéewlu aljana ya bu baax a baax a baax. Kon ña dee ci dégg nga maam yoonu Yàlla ñooñu aljana direct ni jëm. Te tamit al ibratu bi umumi lafz laa bi xusus sabab. Usul yi dañuy wax ni al ibratu bi umumi lafz laa bi xusus sabab, mbir mi du sabab bii rek nañ koy jagle ku dee ci jihaad, même ku dee ci yeneen yoon yi ñiy jàngale, ñiy gëstu xam-xam, ñi nga xam dañuy nekk di jàng alquran ak ñi koy jàngale, ñoo ñëpp bu ñu dee tabaarakallah dégg nga Yàlla di leen di yóbbu aljanna. Ñoom de wa yastabshiruuna ñoo ngi sàkkoo bég billazina ci gaañi nga xamante ni lam yalxaqu dabagunu bihim ci ñoom min xalfihim seen gannaaw. Ñoo ngi sàkkoo bég ci gaa yi nga xam ne bàyyi nañ leen fii ci àddina, ñoom it ñuy xeex. Ñoo ngi leen di gis de, ñoo ngi ci aljana di leen gis, waaye ñoom ñoo ngi kontaan ci ñoom. Ni leen dama ni laa xawfun déet ragal alayhim di nekk ci ñoom. Dégg nga ñooñu nga xam nekk nañ seen gannaaw di xeexal diine, ñoom de duñu ragal fii ci àdduna, wala hum te den ñoom yaxzunun nuy jàq keroog yawmal xiyaam. Ñoom yastabshiruuna ñoo ngi sàkkoo bég bi ni'matin ci xéewal min Allahi bu tukkee ci Yàlla wa fadlin ak ngëneel. Anna Allaha naka Yàlla laa yudiicu du sànq ajral muminina yoolu ñi nga xamante ni dañoo gëm. Léegi nag mu ñëw di wax xaswatul xamraul asad, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni daje na ak yéeféer yi Badar, ñu gañe ko fa, Abu Sufyaan daf ko jox rendez-vous ba ñu dajee Uhud, ñu gañe ko fa, maanaam Abu Sufyaan daf ko jox rendez-vous ni ko Muhammad nan dajawaat dégg nga maanaam Badar. Badar boobu mu ñu tuddee Badar Suxra ca déwén sa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko baax na, danañ fa daje. Léegi ba ca déwén sa nag Abu Sufyaan préparé xare bi, daal day ñëw commencé tegu ci yoon bi dem pour dajeeg Yonent bi Badar, ndax joxe woon na rendez-vous. Ba ñëwee ba ci yoon bi nag Yàlla sànni ci xol bi ak tiitaange, ragal dugg ko. Mu dajeeg ci yoon bi ci place bi ñuy wax Marra Zahran Nuaymu bun Mas'ud al Ashja'i, dafa bokkoon ci giir Bani Ashja. Mu Abu Sufyaan daal di wax Nuaym, man de dama dëxalante woon Muhammad pour nu daje Badar pour xeex, waaye at mii nag atum bekkoor la, dama bëgg rek Ma jox la dégg nga 10 gëléem, nga dem dégg nga ci Muhammad nga wax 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 dégg nga ba ñu bañ a génn. Boobu ragal na. Nuaym al-Ashja'i ba mu ñëwee daal dee dégg nga ñëw Madina, fekk dégg nga saxaaba yi ñoom it di préparer pour génn dem dajeek Abu Sufyaan ndax rendez-vous bi jot. Mu ñëw dégg nga ci yenent bi wax ko ko. Bu ko waxee loolu nag ne ah yow Muhammad, yéen foo leen jëm? Mu ne ah ñun de dañu war a dajeek Abu Sufyaan. Mun leen yéen gis ngeen boo leen dajeek Abu Sufyaan daf leen di écraser. Abu Sufyaan lu mu préparé ci xare bi buy ñëwee dégg nga di xajul seen kaw, da leen di gaañ. Te ngeen toog, toog leen. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko donte le man kenn may génn sax dégg nga maanaam danaa génn dajeek Abu Sufyaan. Saxaaba yi ni ko tamit ñun tamit daañu génn Abu Sufyaan, dajeek Abu Sufyaan. Waaw, lu nu am nag ñu jël, waaye daañu dajeek moom, ndax ñoom li ñu gënoon bëgg seen àddina mooy dee ci xare. Ci xare boobu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ànd ak lu tollook dégg nga 1500 dégg nga ci saxaaba. Ñu ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba Badar, fekk boobu amoon na luuma bu fa amoon seen marché arabe yi. Mu ñëw foofu nekk fa xaar fa Abu Sufyaan, dig fa xaar dig fa xaar, nekk na fa dégg nga ay fa. Sunu boroom nag di leen tagg ci loolu. Yàlla ne allazina gaa ñi nga xamante ni istajaabu sàkku nunu wuyu lillaahi ñeel Yàlla wa rasuli ak ndawam, bañ leen wooyee ni leen génne leen ngeen xeex, ba nga xamante ni Abu Sufyaan joxante na ak ñoom rendez-vous. Min baadi gannaaw maa asaabahum la leen jot xarxun ci ay góom, gannaaw ba nga xamante ni seen yaram yépp am nañu góom. Lillazina ñeel gaa ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañu minhum ci ñoom ci ak topp. Wattaqu lillazina ñeel na gaa ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañu minhum ci ñoom ci ak topp, topp ndigalu yenente bi. Wattaqu te nu ragal wuuteeg ndigalu Yàlla ak ndigalu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñeel na gaa ñooñu ajrun yool azimun bu màgg màgg te mooy aljan. Nee na allazina gaa ñi nga xamante ni xaala wax na lahumu ñeel leen annaasu nit ña, naasu mooy Nuaymu al as Mas'ud al Ashja'i, ndax Nuaymu dafa ñëw ni leen dégg nga ragal leen Abu Sufyaan, ndax Abu Sufyaan dégg nga maanaam bu dajeeg yéen leen di gaañ. Yàlla nekk ni xaala wax na lahumu ñeel leen annaasu nit ña, nit ña fii lu mu ci nam Nuaymu al Ashja'i. Lii la usul yu ne di wax ni dégg nga al umum muraadu bi xusuus, dafa ittaaq am waaye na ma ci kenn. Ni inna naasa naka nit ña muy Abu Sufyaan, xat jama'u Abu Sufyaan ak àndandoom xat jama'u dajaloo nanu lakum ñeel leen, faxshawhum na ngeen leen ragal yéen saxaaba yi. Mu waxee loolu nag fa zaadahum dolli leen wax jooju imaanan ngëm Yàlla. Wax jooju gën leen a dolli dégg nga ngëm Yàlla, gën leen a dolli dégg nga ak sawar pour dajeeg Abu Sufyaan. Wa qaalu ñu wax ñoom saxaaba yi xasbuna doy nanu allahu Yàlla wa ni'ma baax na wakiilu aji wakkee ji muy Yàlla. Ba ñu demee foofu nag ah xaar ka fa xaar ba sonn di nga ñëwul jaay seen bagage dem. Loolu sunu borom wax ni ah fanqalabu wëlbatiku ngeen jógee ngeen Badar bi ni'matin ci xéewal minallahi bu tukkee ci Yàlla, ndax ba ngeen demee fekku leen fa jaay ngeen seen bagage wa fadlin dégg nga ak ngëneel, mooy mucc am mucc ngeen ba pare am seen bénéfice, xeexu leen ba pare am seen bénéfice, jaay ngeen fa seen ay marchandise, jënd fa marchandise. Lam yamsashum laalu leen suu un dégg nga benn ñaaw ñaaw, kenn rayu leen fa, kenn jamu leen fa. Wattabau toppa ngeen ridwaanallahi wala toppa na leen ridwaanallahi ngër mànde Yàlla. Wallahu Yàlla zu fadlin boroom ngëneel la azimin bu màgg-màgg ca ña koy topp. Wattabau toppa nanu ridwaanallahi ngër mànde Yàlla ci topp gi ñu topp yeneen Yàlla ak topp gi ñu topp dégg nga yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci génn. Loolu nag Yàlla nag boroom ngëneel gu màgg la ci ñi koy topp ne. Innama dumu ludul zalikumu seen kooku di leen wax ni leen ragal leen Abu Sufyaan ak dégg nga àndoom muy Nu'aym Ashja'i, nee na kooku seytaane seytaane la. Yu xawifu day ragal loo kum mu xadaf ko muy maful bi awliyaahu ay naataangoom, daf leen di ragal loo dégg nga ay naataangoom.
Daf leen di ragalloo Abu Sufyaan. Waaye nag fala taxaafuuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, ragal leen ma man Yàlla, in kuntum, negam nekk ngeen, muuminiina, di way gëm. Wala yaxzunka, bu mu la jàqaloo yonent bi, allazina, gaañi nga xamante ni, yusaaricuuna, dananu gaaw, fil kufri, ci weddi. Bu la jàqaloo, innahum, naka ñoom, lan yadurru, munulu lor laaha Yàlla, shay'an, dara ci seen weddi googu. Yuriidu, namm na, allahu Yàlla, allah yaj'ala, ba bañ a def, lahum, ñeel leen, xazan, cër, fi laaxirati, ca allaaxira. Mooy Yàlla bañ na leen dugal aljana, moo tax ñuy def yooyu. Te walahum, ñeel na leen, azabun, mbugal, azimun, bu metti metti, dégg nga, muy safara. Inna allazina, wóor na ko gaañ nga xam ne, ishtaraw, jëndee nañu, kufra, weddi Yàlla, bil imaani, ci ngëm, nee na ñooñu de, lan yadurru, duñu lor laa Yàlla, shay'an, dara, walahum, ñeel na leen, azabun, mbugal, alimun, buy mettital. Wala yaxsibanna, bu mu foog, wala wala taxsibanna, bul foog, alladina, gaa ñi nga xamante ni, kafaru, weddi nanu, ni ñooñu, dégg nga, ñoo ngi ci bànneex, ñooñu weddi, dégg nga, ñoo ngi ci li leen neex. Annama dumu lu dul num lii danañu nigandiku lahum, ñeel leen, danañu guddal seen dund. Ñooñu weddi Yàlla, danañ leen bàyyi ci àddina ñuy def lu leen neex de, danañu guddal seen dund. Te guddal dund googu noonu xayrun, moo gën, li anfusihim, seen bopp. Loolu sax moom moo gën ci ñoom de. Yàlla ne innama dumu lu dul num lii danañu nigandiku lahum, ñeel leen, danañu guddal seen dund di leen nigandiku, li yazdaadu, ngir ñu dolle ko isman, ci bàkkaar, ngir ñu gën a def bàkkaar, pour bu ko defee dóor yi gën a metti ki rek yowmal xiyaam. Wala hum, ñeel leen, azabun, mbugal, muhiinun, buy doya dal, dégg nga, ca àllaaxira. Maa kaana, nekkul, allahu Yàlla, li yazara, di bàyyi, muminina, way gëm ñi, alaamaa, ci la nga xamante ne, antum, ñoom, alayhi, nekk nañ ci. Yi doo Yàlla doo gëm rek mu bàyyi la noonu ni la, dégg nga, waaw gëm nga. Déedéet, Yàlla kay du la bàyyee noonu, xataa yemiza, lu dul dafa ràññee, xabiisa, naafeq, mina tayibi, ci jullit. Dafa bëgg xam xamu feeñal ñi nekk naafeq ak ñi nekk jullit, moo tax mu leen di teg natt. Wa maa kaana, nekkul, allahu Yàlla, li yutalliakum, di leen xamloo, alal xaybi, ci lu fàdd. Yàlla xamuloo leen, dégg nga, xayb ba ngeen xam ni ñi ñooy naafeq ak ñii duñu ay naafeq. Walakin li fi nekk, laax Yàlla, yajtabi, dana tànn, min rasulihi, ci ndawam, man yashaa, ku ko soob mu xamal ko, dégg nga, xayb, comme ni mu ko xamalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbiru naafiq yi. Kon fa aminu, gëm leen, billaahi, ci Yàlla, wa rusulihi, ak ndaw. Waaye nag wa in tuminu, su fekkee gëm ngeen, wa tattaqu, te ngeen ragal naafiq, falakum ñàkk, falakum, ñeen leen, ajrun, yool, azimun, bu màgg màgg. Wala yaxsabanna, bu mu foog, wala taxsibanna, bul foog, alladina, gaa ñi nga xamante ni, yabxuluuna, ñoo ngay nay, bi maa, ci la nga xam, aataahumu, dikkee neen, allahu Yàlla, min fadli, ci ngëneel, muy jéng ñu bañ a joxe azaka. Yàlla ne leen joxe leen azaka, ñu bañ koo joxe. Bu nu foog ne huwa loolu xayran, yiw la, lahum, ñeel leen. Bal li fi nekk, huwa loolu bañ a joxe googu, charrun, ay la, lahum, ñeel leen, ay la de. Te tamit loolu nu bañ a jox, keroog yowmal xiyaam Yàlla dana tàngal alal gi ba mu tàng jër ci safara jahannama, daal di leen koy ràngal. Yàlla ne sa yu tawaquuna, danaa leen ràngal, maa baxilu, lanu nay, bihi, ci moom, yowmal xiyaamati, bis penc. Walillaahi, Yàllaa moom, walillaahi, Yàllaa jagoo, miiraasu samaawaati, doon na asamaan juróom-ñaar, wala ardi, ak suuf. Wallaahu Yàlla, bi ma taamaluuna, lépp li ngeen di jëf, wala lépp li ngeen di jëf, xabirun, aji xam la ko. Am na ñu jàng taamaluuna, am ñu jàng yaamaluuna. Lépp yaama boo ne yaamaluuna, lépp lu ñuy jëf, wala taamaluuna, lépp li ngeen di jëf. Laqad, ca dëgg, samia, dégg na, allahu Yàlla, xawla lazi, waxu gaaña nga xamante ni, xaalu, wax nanu, inna Allaha, naka Yàlla, faqirun, ku ñàkk la, te wa naxnu, ñun, agniyaa u, ñooy ñu oomal. Yàlla dégg na waxu ñooñu yahudi, ñoom dañoo daan wax ni Yàlla dafa ñàkk. Keroog ba aay bi wàcce, man za allazi yuqridu Allaha qardan xasana, kan mooy lebal Yàlla lebal gu rafet? Ñoom ñu ni Yàlla dafa ñàkk, ndax bu ñàkkul woon du leb. Nee na Yàlla nee na loolu ñuy wax, ah loolu dégg nañ ko, te sa naktubu danañu bind maa xaalu lan wax, danañ ko bind de. Loolu majaazul aqli, Yàlla du bind waaye malaayika yi ñooy bind. Ah wa danañu bind ba tey qatlahum seen rey anbiya yenent yi bi xayri xaqi, ci lu dul dëgg. Rey gi ñu rey yenent yi, loolu danañ ko bind. Wa naqulu, danañ leen wax keroog yowmal qiyaam ni leen zuuqu, mos leen azabal xariqi, nee na mbugal mi nga xamante ni mbugalum safara bi nga xam ne day lakk, mos leen ko. Nee na zalika, nee na mbugal googu lu ko waral bi lu ko sabab bi, nee na sababoona maa qadamat la nga xam ne jiital na ko aydikum seen loxo. Nee na la seen loxo da nga jiital moom moo ko sabab. Ay bi maa qadama aydikum, xam nga kooku dafa itlaax loxo na ma ci jëmmu doomu aadama, itlaax juzu wa iraadatu kull. Wa anna Allaha, naka Yàlla, laysa bi zallaamin, nekkul ku ñuy askanek tooñ, lil abidi ñeel jaam yi. Nee na alladina gaa ñi nga xam ne xaalu wax nañu ñeel yenent bi, inna Allaha, naka Yàlla, ayda dëxal na ilaynaa ci ñun ca Tawreet ni allah numina, nu bañ a gëm, li rasulin ñeel benn yenant, nu bañ koo gëm, xataa yatiyana, lu dul def noo dikkee, bi qurbaanin ci ak jaamu, taakuluhu boog dana ko lekk naaru safar. Yahudi ñoom ñoo waxoon li yenent bi, ñu ni ko ah Yàlla wax nañ ca Tawreet de, ñun ak yenent bu ñëwee ci ñun balaa nu koy gëm nañu indil qurbaan. Qurbaan mooy loo xamante ni ak jaamu Yàlla. Xam nga bu njëkk boo waxee ni yenent nga, dafay am safara bu weex tàll bu jógee dégg nga maanaam asamaan, dañuy jël maanaam lu mel ni dégg nga xar wala nu jël benn mbay teg ko. Léegi liy wane ni yenent nga nag, boo ko waxee da ngay jël lu mel noonu teg ko, bu ko defee safara bu weex tàll jógee dégg nga asamaan daal day jël xar mi yóbbu. Léegi nag ñoom nag dañ ko sàkku ci yenent bi, ñu ko yow comme ko wax nga ni yenent nga defal loolu. Yàlla nag daal di leen wax ni leen xul waxal ni leen waxu saboote ni leen xat ci dëgg jaakum dikkee ni leen rusulu ndaw min qabli lu ma jiitu bil bayyinaatin ci ay layu leer. Nee na ay yenent dikkee na leen ay layu leer te taxul ngeen gëm ko. Wa billazi ak li nga xamante ni xultum wax ngeen ko, li ngeen wax nii Zakariya indi woon na ko, Yaxya indi woon na ko, te loo leen leen def da ngeen leen rey. Kon bu leen sonnal. Kon fa lima qataltumuhum, lu tax ngeen rey leen, in kuntum negam nekk ngeen saadixiina di ñu dëggu. Yàlla daal di wax yenent bi ni ko fa in kazzabuuka, su fekkee weddi nan la yow yenent bi, faqat ca dëgg kuzziba weddi woon nanu rasulu ndaw min qablika la la jiitu, ndaw yoo xamante ni jaawu dikkee woon nanu bil bayyinaat ci ay layu leer, wa zuburin ak ay téere, mooy suxufu Ibrahim wal kitaabi ak téere muniirin bu leer a leer, yépp indi woon nanu, taxul de nga ñu weddi leen. Kullu nafsin bépp bakkan nag zaiqatul mawti aji mos la dee, wa innama du mu ludul tuwaffawna danañ leen fay ujurakum dégg nga maanaam seen jëf yawmal xiyaamati bis penc. Fa man képp koo xam ne nag zuxziha soreel nañ ko ani naari ci safara, wa udxila ñu dugal ko jannata aljana, faqad ci dëgg faaza nee na kooku gañe na, texe na. Te tamit wa ma xayaatu dunya dee dund àdduna bi ila mataaul xuruur ndaree bagage buy waraa ko. Àddina nekkul dégg nga lu dul loo xamante ni léegi léegi dégg nga maanaam mu jeex ay mbiram dégg nga maanaam yàggul. Yàlla nee nag la tublawanna danañ leen nattoo yéen jullit yi, waat naa ni danañ leen nattu fi amwaalikum ci seen alal yi, danañ leen ci nattu di leen teg seen alal di yàqu, ay jéye di ci wàcc ak ñu koy sàcc ak yooyu, wala muy réer, yooyu yëpp danañ leen ci natt. Wa danañ leen nattu anfusakum ci seen bopp, danañ leen nattu dégg nga ci teg leen ay balaa ak di leen teg ay feebar. Wala tasmaunna da nga dégg, da ngeen dégg min alladina ci gaa ña nga xamante ni wutu joxeef nañ leen kitaaba téere min qablikum la leen jiit muy yahuda ak nasaraan, wa min alladina ak gaa ña nga xam ne ashraku bokkaale nanu dégg nga te muy mushrikul arab azan lor kasiran yu bare bare. Da ngeen dégg ay lor yu bare bare, ay ŋàññi, danañ leen ŋàññi, Danañ leen jam, danañ def tashbib ci seen jigéen ñi. Tashbib mooy, dégg nga, ñuy tudd jigéenu jaamur, dégg nga, di ci tudd naan dama nekkoon ak moom fii, dégg nga, dañ ko def lii, di ko way noonu. Nee na yooyu danañ leen ko def. Waaye nag wa in tasbiru, su fekkee muñ ngeen lool, wa tattaqu, ngeen ragal, fa inna zalika, naka loolu, min azmil umuri, bokk na ci, dégg nga, maanaam dogu ci mbir yi. Nee na wa tuddal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, is jamono ja nga xam ne axada, jàpp na, allahu Yàlla, misaaqa kóllëre, lazina gaaña nga xam ne uutu joxeef nañ leen kitaaba téere, jàpp nañ ci ñoom kóllëre, ñu nu leen la tubayyin li tubayyina nunnahu, ngir ñu leeral li naa si ñeel nit ñi, ñu leeral, dégg nga, la nekk ca Tawreet. Ñu ne leen li nekk ci Tawreet na ngeen ko leeral, wala taktumunahu, te bu leen ko nëbb, na ngeen ko leer. Dafa def tibaax li tubayyinunahu ak wala taktumunahu, ñaar yooyu tibaax la, leeral ak nëbb. Waaye gannaaw ga nag fa nabazuhu, sànni nan ka waraa zuhurihim, ci seen gannaaw a gannaaw. Loolu yëpp, dégg nga, taxul na def. Washtaru, ñu jëndee bi ci loolu samanan njëg xalilan bu neew. Fa bi sa bon na maa yashtaruna, lanu jëndee, dégg nga, alalu àdduna. La ñu def ñaaw na trop, te tamit, dégg nga, maanaam bon na.